الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil xalqi sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallim. Ayyuhal musaahiduun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki yi ñuy seetaan, noo ngi dellusiwaat ci seen Saxum Touba. Wala waxtaane nag tey, xam ngeen ni tey la alxames bu njëkk bi ci weeru safar. Bu ñu nee safar nag, sa rawatina ci Sénégal, xel yi dem ci màggal Touba 18 fan yi. Bu ñu nee màggal, ñu ni lu ko waral, waaye am na ñaari sabab. Am na sabab bu baatin, waaye am na sabab bu zaahir. Bu ñu nee màggal, waaw, nu ñu koy defee, naka la ko boroom santaane, lan mooy màggal? Waaw, màggal ci jamono jii nu toll, lan moo ko wuutale ak yeneen màggal yi? Kon tomb yi ñu war a waxtaane ak waxtaane ki ñuy bëgg a màggal mooy kan, moom kañ la koy wàcce, Yàlla wàcc ci kaw suuf, moom fan la bokk, lenn ci ak dundam, moom lu mu def ak colonial yi. Kon yu bari yi yu am solo yi yépp lu ñu war di waxtaane la. Di jéggulu mbokk yi nag ci jamono yii nga xam ni dañuy waxtaan ay jitaay yuy jëm ci wàllu màggal Tuuba. Buñ ci waxtaanee ba noppi nag, dellusiwaat seen téere boobu nga xam ni am na ay jiit, ay alxames yu fi jaar te déggu leen ko, nu tàmbaliwaat ko, wéyal ko incha allahu. Di ñaan Yàlla may nu jeexal ko ak jàmm ba tàmbaliwaat beneen téere bu ci topp, muy Laxdari yu bu ñuy saraa ci Aljawharu Nafis, di ko ànd ak sun mbokk ma mbay nekk fële ci bitim réew, di ci def ay taalixaat yu am solo. Kon bu ñu dellusiwaatee, mu mel ni bu ñu nee màggal, xel mi dem ci Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba, sunu boroom wàcce ko fi ci 1270 ci atum gàddaay gi, dëppoo ak 1854 ci miladiya, ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol, nga xam ni maamam Maaram Mbàkke moo sancoon dëkk boobu, moom suuf si, ndax buurub Kajoor bi mu jamonoonteel moom moo jox maam Maaram Mbàkke suuf si mu dëkk tey muy Mbàkke Bawol, mu moom ko, mu lew ko doom. Te maam Maaram doonoon koo xam ni mën nga ni mooy Sénégal, ndax boo doon topp ñi ñuy askanale ci diine ji, kër yooyu yëpp kenn ku ci nekk day so ci Maaram. Ñim bokkaloon jamono di jàng, ñi mu maaseel bokk na ak ñoom ay daara ak ay sëriñ, ñi maaseel doon ay borom xam-xam bokk nañ di jàngale ak di yar. Yàlla defaloon ko yum ko beralan yoo xam ni ba buur ba faatee sëñ Mayaasin Sarr ak la ca mujj ak jéego yi ca Maaram ndox ba jàmm am, ba buur bi njukkal ko ndax jubbanti gëm ko jubbanti, dalal buur bi, nit ñépp seen xel dellusiwaat ci nga xam ni Maaram ndekete kon moom dong doy na mu doon koo xam ne day représenté aw xeet. Maaram moomu nag sañc Mbàkke Bawol, di maam ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Mu nekkoon usra boo xam ni dañoo siiw ci xam-xam, waaye dañoo siiw ci lislaam. Loolu nag boo ko gisee da ngay daal di xam ni li war ci taalibe bi nga xam ni day damoo ab sëriñam, taalibe boobu moom it war naa fexe ba ab sëriñam di ko damoo. Mooy nun, est-ce que Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu damogoo ni koy damoo gin koy damoo, est-ce que moom mi ngi nuy damoo noonu ala kulli xaalin? Déedéet. Te tollu nañ foo xam ni jamono war naa tax nu indiwaat ay tomb di ko jàngal taalibe yi, ndax bu dee ci wàllu tawxiid, Sëriñ bi wane na ci loo xam ni, jàngale ci loo xam ni bu ñu ko jàngalee nit ñi dinañu am tawxiid ba li ñuy def ak li ñuy wax te dëppoowul ak njàngaleem sëriñ bi ñu bàyyi ko. Kon ñi nga xam ne ñooy jàngale ci turu sëriñ bi ci diine ji, fokk ñu gën a xamle njàngaleem sëriñ bi ci tawxiid, ndax su fekkee dana tolluwaan jamonoy propagande ak xamle sëriñ bi ci luy bégal taalibe yi ak luy tax ñu bëgg, luy tax ñu wuy si ko, sëriñ bi jamonoom weesu na loolu. Du ku ñuy propagandal ngir nit ñi yokk, déedéet. Léegi ku ñuy xamle la bu baax a baax saa su ne, rawatina léegi nag, waaye xamle ko ci façon tawxiid bi nga xam ni moom la ñëwoon indi ko ngir jële fi lépp luy ashirk, lépp luy taaxóot, lépp luy bidaa, lépp loo xam ne dafa safaanoo ak sunna. Daal di bind moom fi mu jëm, daal di bind engagement am, daal di bind wax ni rasulullahi alayhi salaatu wasalaam moom mooy sama sëriñ. Kon jot na wax dëgg Yàlla nu ànd ak njàngaleem mu sell moomu ba mel ni nga xam ne noonu la sëriñ bi bëggoon nu mel ko ala kulli haal. Kon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu askanam woowu siiw lool ci wàllu diine ak xam-xam ak tedd nga lool, ba waykatu aalimu Sinqiiti bi Cheikh Sidiya Baba waxoon ni ko: xuyitum ahla baytil fadli wal adab wa mansilil majdi wal ulyaai wal qurabi, wala tasal daarukum malqa rixaali biha yalqal murabbuuna maa yarjuuna min arabi. Gis nga ko, Cheikh Ibrahima Diop Masari yi ni ko: min usratin qad raqaw turran dura sharafin maa fihi moo xayru sajjadin wa xamaadin. Ni ko yow daal famille bii muy famille Maam Maharam bii, soo doon nit kuñ bind, dafa mel ni biñ lay bind da nga doon tànn wax ni nañ ma binde nii, ba nga doon famille boo xam ne amoo dara ci sikk. Bayit bi ci suuf wax ko ni ko: yéen day du ngeen dañ mukk di doon ñoo xam ni jikko yéenay njobbaxtal la gën a kawe, maanaam li ñuy wax asharaf, min usratin qad raqaw turan dura sharafin daal, tedd nga daal, njobbaxtal la moom mooy yéen, te ay jaamukatu Yàlla ngeen. Loolu nag bu amee, nu toll ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll di soog a dugg ci weeru safar, toll ci contexte boo xam ni léegi dañoo bëgg a gis ni kenn ku ci nekk yaa ngi dund sa murit, wutale ko sa colug bopp di ko dund yow na nga ko yëgee. Lislaam nag du loo xam ni kenn ku ci nekk moom loolu neex nga yokk ci, loolu neex nga wàññi ci. Loolu moo indi ci diine yu jiitu lislaam, diine ja dem ba seenu téere léegi nekk ay téere yu bari, am niveau, am ancien. Lislaam nag, alxuraan moom amul niveau, amul ancien. Waaw, amu ci. Benn alxuraan moo am bi sunu Boroom wax ni noo ko wàcc te noo koy wattu. Inna nahnu nazzalnaahu wa inna lahu lahaafizuun, aw kama xaal. Léegi nag cere yi nga xam ni dafa jóge ci diine ji tudd ay tarixa, tarixa bu ci boroom bind, te tarixa murid da cee bokk, boroom bind ba mu jaayantee ak rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, wax ni képp ku am xel xam na ni rasulullahi mooy sama wasila. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Ca la ni warlul naa leen ay tawaalif yoo xam ni ci ngeen xamee seen atte yi, jaamu Yàlla yi yépp. Léegi nag ginnaaw warlul nanu ko, bind na ko, kon léegi yow it yoway jàng ngir nga xam, yoway jàng ngir nga xam, ba noppi soññee nag ci wàllu jàng. Ba noppi bi mu fi nekkee ba waajuram génn àdduna ci 1299, tolloog 1880, 1880, 81, 82, 83, mu def xitaab bu am solo boobu ci Mbàkke Kajoor. Ca la jëlee engagement. Lu ko jiitu fekk bind na ci, bu dee ci tasawuf, bu dee ci ngëm Yàlla muy ci imaan, ci xam-xamu tasawuf, bu dee ci lislaam mu bind xam-xamu fiq, Muy ñetti méthode yi nga xam ne ay matière la, benn bu ci nekk moo tabax diine ji, te amu ci benn xam-xam boo xam ne ab jullit mën na koo ñàkk. Kon kooko wàccoo na ak taalibe yi nga xam ne ñoo so ci moom. Ba li Sëñ Abdou Lahad doon wax ni Sëñ Tuubaa layoo na ak jaam ñi fii ci àdduna balaa yowmal xiyaama. Loolu ni ñu koy déggee mooy la maam Cheikh Mbaye waxal naar ba rek. Sëñ Saam nee na ànd na ak moom ñu dem Ndakaaru ci benn maktab, maktab moo ñiy jaay téere yi. Naar bi ni maam Cheikh: "Yéen day dégg naa da ngeen di diggee aljana. Léegi nag bu sëriñ bi jëkkee faatu, taalibe bi nangam nangam, di laaj laajub diingat, laajub wedd yi." Maam Cheikh ni ko: "Tofu, yow de xamoo dara. Loolu fii lañ koy lijjantee bala ñoo dem fee." Fii lañ koy lijjantee mooy ab sëriñ fii lay orienté taalibe bi ba mu jóge ci xisbu saytaan mu bokk ci xisbullah, orienté ko ba mu bokk ci ñi nga xam ni xam nañ ni mooy Yàlla day joxe bakkaar, Yàlla bëggu ko, ñu bañ lépp lu Yàlla bañ, bëgg lu Yàlla bëgg. Loolu noonu la ab sëriñ di def ab taalibe. Loolu la Sëriñ Tuubaa liggéey ci mag ñi ko fekki wan ñépp ba ñu niroo, mu yar leen, ñu doon ñu am sariya ak aqiqa, waaye ñu doon ñu dëddu àdduna lool te xam ko lool. Ñu doon ñu jël Yàlla def ko ci seen xol bii, alal ñu bàyyi ko ci biti. Ñu doon ay liggéeykat yoo xam ni niñ doon toje àll bi di sanc ay dëkk, doonan ci baykat yi gën a mag ci Afrique. Ba tey jii économie bi kenn mënu leen ci, bu dee ci mbay gi, bu dee ci fànnu fàggu yépp, kenn mënu leen ci. Loole Sëñ Tuubaa moom moo ko tabaxan ci ñoom, def ci ñoom nag ak woyof ba ñu neex a jiite, waaye def ci ñoom nag ak dignité ba dara du rëy seen kanam lu dul lu sunu boroom rëyal ala kulli xaal. Waaw, kon Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi yaru ci néeg boo xam ne néegu xam-xam la. Ñu daal di koy jàngal ci ati ndawam, mu teel a wattu alxuraan lool ci ay sëriñ yu wuute, ci riwaaya Wars an Naafi, mu wattu ko ba mën koo bind ci ay sëriñ yu bokkul. Ki nga xam ni mën nañ ni ndijaay la ci moom, sëñ Mouhamed Bousso, nga xam ni yenn riwaay yi nee nañ ci moom la tàmbalee jàng, ñi ko Irwaaxu Nadim indee bu sëñ Ahmed Lamine Diop Dagana. Kii tamit nga xam ni baay bu baay tax la ci moom, muy Cheikh Al Mufassir Sëriñ Mbàkke Ndumbe, moom it sëñ bi jaar na ci moom, comme ni ko Cheikh Modou Bachir Mbàkke indee ci téereem bii di Minanul Baaxil Xadim. Nga xam ni am na sax ñu wax ni ci moom ci la sëriñ bi wattu alxuraan. Jaar na ci sëriñ Ibrahima Bousso mbir kilaan moom it, ak sëriñ ak ndijaayam jii di sëriñ Omar Fañang. Waaw, kon jaar na ci waajuram moom sëñ bi, waaye jaar na ci sëriñu Cheikhu Daymaan boobu nga xam ne alaamatu Muhammad ibnu Muxtaar ibnu Muhammad al Karim ad Daymaani yi. Man mii dem naa ba fañ ko denc ci Njaañ ci at mii ñu génn, siyaar raw doom ba, ñu ni ma naar bii bokk na ci ñi nga xam ni jàngal na Cheikh Amadou Bamba, ndax booba ñoom ñi ngi ci wetu Pataar, Maam Mor Anta Sali dëkk foofu, Sëñ Tuubaa di jóge foofu di ñëw Njaañ di jàng si ci naar boobu. Bu julli jotee am na fu mu daa dem jullee, tey jii foofa jàkk la. Waaw, ak yeneen boroom xam-xam yoo xam ni sëñ bi jaar na ci ñoom ba xeeti xam-xam yépp yépp mu pekk ko. Ba ataa xam-xamu naxwu bii ñuy wax, xam-xamu aroot bii ñuy wax ci Xaalima Jaxate Kala, am ñu ni jàngal na ko ko. Xisa yi gën a wér bokk na ca toppul na ko ko, ndax dañoo wax ni waajuram Maam Mor Anta Sali moo ko doon jàngal aroot, moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, di ko ko jàngal ba sori. Maam Mor Anta Sali daal di feebar. Bi mu tawatee ba tane, woo sëñ bi ni ko: "Téere ba laa bëgg ñu wéyal ko." Mun ko: "Téere ba de àggale naa ko sama bopp." Mun ko: "Ah, waaw." Daa dem indi ay firnde, ay bayit, won sëriñ bi. Sëñ bi ni ko: "Ah, Lii nga def ci aroot bi de, kenn dong dong laa gis mu man lu rafete nii, muy sëriñ Xaali Ma Jaxate Kala. Ñu ni ci la sëriñ bi tàmbalee nag di bind ay bayit aroot dem, mu di ko toppal, mu di ko toppal moom Baye Xaali. Baye Xaali dafa géej woon ci xam-xam yu fànn yu bari, rawatina aroot. Aroot léegi nag, waaye dem na ba moom Baye Xaali di wax Cheikh Ahmadou Bamba ni ko: yow daal noo ngi sant Yàlla bu baax, ndax dangaa nekkan ab dongo, tey mujj nga nekk ab sëriñ. Dangaa nekkan doom, waaye tey mujj nga nekk waajur. Ndax gaaw a fes gum gaaw a fes ci ràññiku ci xeetu xam-xam yi, ba Baye Xaali dafa mujj ni ko: yow daal xam nga lan laa ni ngéejoo, boo bindatee damay yàkkamti mu ñëw man ba ma jàng ko ba mokkal ko. Xam nga xam-xam boo jekkoo genn fànn am ku cay indi lu bees ci yow, ndax jàng ko ba di ko jàngale, kon day mel ni nit duuti indi ci benn téere boo xamul. Léegi nag boo amee lu bees loo xam ni ndaw loo xam ni man nga mat nga ko waajur, muy indi lu yéeme loo xam ni ci fànn gi ay xóot xóota gi ci, ay lëgg-lëgg gi ci, nga xam yow da nga ciy dollee ko, loolu da ngay sawar lool ci kooku muy bind di indi. Moo tax mujj ni ko: yow nekkan nga dongo buy jàng, waaye léegi yow ab sëriñ buy jàngale nga. Ala kulli haal, yooyu muy yu mat a bàyyi xel ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kon nag ci li may jeexale, boo amee sëriñ bu toll noonu, mu mel nii ci xam-xam, jamono dem ba boo amuloon sëriñ bu mel nii, danga naa ngi joo am ko dem wëri ko. Soo ko amee te bindul, danga naa ak neexoon sama sëriñ bi bind. Léegi nag sëriñ bi mat na sëriñ ba pare mu bind, fàggul la fi loo xam ni ci wàllu wee tawxiid, muy al iman, lan mooy ngëm Yàlla dëgg-dëgg, noo koy gëmee, lan mooy wéetal sunu boroom, sunu boroom yan àq moo yell ci moom, lan moo dagan ci moom, waaye lan moo xaraam ci moom. Jaam bi moom mooy kan, lan moo ko war diggam ak boroomam, lu ko war ci kaw suuf gii mu ne nga xam ni dafa ñëw ngir defar suuf. Yàlla dafa bañ ku yàq, waaye Yàlla dafa digal nit moom mu ñëw defar kaw suuf. Yooyu yëpp jamono bi nga xamee ni ci la waxe wax ju réy ji ca Mbàkke Kajoor, ci képp koo xam ne ñëw nga bëgg a jaar ci yoon wii nu jaar, mën ngaa toog. Keneen ku bëgg nag leneen, mooy téere bu jeex nga dal baneen, yem ci téere yi di jàng, mën ngaa dem waxtaan ak sa geganaay, nga dem nga toppi loola. Ñëpp ci mbooloo mi jóg dem, ñi gën a néew ci mbooloo mi ñu tuuti toog. Waaye ba ñu doxee tuuti, gis nañ ni kii lii la doon woote, mooy gis nañ ay nit yu soppeeku, nit yu soppeeku yoo xam ni dañoo tàmm léegi beru, dëddu àdduna, waaye bëgg Yàlla lool. Baye Xaali mi ma doon tudd, am na jamono joo xam ne ay toolam mu bëgg ñu ko ci jàppale, Sëñ Tuubaa boole ko ay taalibe ñu di ko jàppale ca mbay ma. Mu di leen seetlu, di leen seetlu ba yàgg mu bind ñoom ay bayit. Jombul bayit yi dinaa ko indi ci alxames bii ñëw, wax ci ñoom wax ju rëy bi mu leen seetloo ci ni ñii ma gis nga xam ni duñ man, duñ nu nga wax ca kaw lu dul bu ñuy sikkar, lu dul bu ñuy tudd Yàlla, duñ lu ngoo xool sax jëme ci jàmbur bu jigéen. Waaye ñii ni ñu mën a liggéeye mel ni malaaka, du ñu sonn, waaye bu jaamu Yàlla jotee ci wàllu julli farata ak naafila, ñu dog lépp dem julli ji. Baye Xaali mooy tagg de ñi Sëñ Tuubaa yebalal pour ñu jàppale ko ci tool yi. Waaw, nga xam ni kon ay jàmbaar lañ ci diine ji, waaye ay jàmbaar lañ ci liggéey bi ala kulli xaal. Cheikh Ibrahima Diop Mashari yi moom it wax ca ay bayit yu mel noonu. Waaw, ana mag ñooñu seen melokaan ya? Li taxoon ñu mel noonu mooy dañoo déggaloon sëñ bi, topp ko. Léegi nag bu ñu demee ba nun murit goo xam ni nun suñu muritu bopp daal moom la ñuy yor, waaye kenn ku ne ni nga ko déggee, bu dee loolu kon façon murit yi day bari, ndax murit ni ay millions lañu. Bu ko ne dundee ni nga ko déggee, mel ni nga ko déggee, kon ana murit ga dëgg-dëgg? Murit ga kon kenn duutu ko gis ci nit ñi ba léegi, moom mi ngi fi di nelaw. Ko am fula nag yow ñëw sol mbubb mooma nga dund murit gi dëgg-dëgg, waaye mënoo ko dund te xamoo ko nag. Kon fokk li sama sang bi di wax, Cheikh Ahmad Rafaa yi, Ayadahu wa nasarahu. Ba léegi jàngaleeguñu sëñ bi, bu koy wax ñu bari dégguñu fi muy waxee, waaye wallahi wax na dëgg. Ba léegi jàngaleeguñu sëñ bi, wala boog ba léegi nit ñi, taalibe yi xamaguñ sëñ bi. Bu dee téeméere day mel ni benn bi lañ ci xam, jël ko mooy li ñuy wax karaama googu suñu boroom defaloon, ñu jël karaama googee di ko féngal ci kaw yeneen kilifa diine yi, di jël seenu taalube jàpp ni mooy taalube gi nga xam ne moom moo gën ci taalube, ku dul ñoom, ñoom ñoo la gën ci kaw suuf. Fekk sëriñ bi dafa ñëwoon ngir jële fi loolu ala kulli xaal, dafa ñëwoon ngir dund li yonente bi alayhi salaam wax ci ab jullit dëgg-dëgg ki gëm Yàlla mooy koo xam ni day def moroomu jullitam ni boppam. Du wax sax ni saa boppam la gën a dugg bañ naa la, déedéet, waaye da nga yemale sa bopp ak sa moroomu jullit. Alayhi salaam joxe na ci misaal ci yu mel noonu. Xam naa ko dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek ba ñëwaat nu wéyal incha allahu. Nag ginnaaw buñ xamlee gane àddunaam ak fi mu gane àdduna ak date bi, wax tuuti ci am njàngam ak ni mu doon tàggatee taalibe yi jëkk ñëw ci moom ak bi mu sampee yoon wi ak tawxiid ji nekk ci moom nun ko war a jariñoo ngir nu doon ñu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Li ci topp nag ci émission bii ñëw incha allah dinañ ko ci indiwaat. Di gërëm mbokk yi bu baax baax rek ci ànd bi, di waajal màggal gi bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى.